Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doree Alliance pour la République nag mer bu futtu rek la def jamono ji ci teg loxo bi nga xamante ne rek teg nañ ko kii di Bah Diakhaté, ginnaaw bu ñu gisee ne rek mbir mu nu mel daal jaay doore dëgg la waral ñoom ci seen jëmmi bopp rek ñu daal di yëkkati seen kaddu. Ki nga xamante ne nag moom mooy Seydou Gueye ma ngay woote rek ñu amal ab mobilisation bu ngande ngande, rawatina nag ña fare ci Alliance pour la République di APR, ñu jàppale bu baax ki nga xamante ne rek moom mooy Bah Diakhaté. Bu ñenn ñi jàppee ko nag ab insulteur public, maanaam daal saagakat yi. Ne nañ nag Macky Sall ak ay camarades am nag ña ngay naqarlu rek anam bi nga xamante ne moom la ñu tegee loxo kii di Bah Diakhaté mi nga xamante ne activiste républicain lañ, ginnaaw nag jafe-jafe yi nga xamante ne rek daal dina koy am jamono ji ak yoon. Ña ngay sàkku nag ñu bàyyi ko ci nu mu gën a gaawee, te lañ koy te yooyu le kàddu ñu ngi koy jagle rek autorité yu yees yi. Ci ab communiqué, Alliance pour la République nag daal dina yëkkati ay kàddoom rek di wax nag ci vivre ensemble bi nga xamante ne rek moom moo dox ci diggante mag Pastef, rawatina nag ci monde bi ak teewaayu langum politique bi nga xamante ne rek jamono ji manipulation ak ay saaga ak ay agression, ay jaay doole ak li nga xamante ne rek moom mooy mbuboo institution réew mi moo leen tax a jóg. Ne nañ 2 weer képp rek lañu sonn def ci nguur gi, waaye jamono ji nag kenn amatul jàmm, ndax gis nañ nag ña ngay xoxatal nit ñi, di leen agressé. Mbir mu nu mel nag dictature dëgg la. Ginnaaw arrestation bi nga xamante ne rek def na ko kii di Bah Diakhaté, moo waral nag ñu yëkkati yooyu les kaddu. Lii di APR nag ma ngay sàkku rek ci képp koo xamante ne rek démocratie ñeel na la rek wala réewu Sénégal ñeel na la rek, nga daal di takku ba dëggal, ndax kii di Bah Diakhaté nag ne nañ duñu nangu tey, duñu nangu ëllëg ñu koy làq jant bi. Jot na rek ñu daal di ubbi yoon li nga xamante ne rek moom mooy ci wàllum justice, ginnaaw bu ñu gisee ne rek yëf yi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Alliance pour la République nag daal dina yëkkati ay kàddoom rek fas yéene jàppale kii di Bah Diakhaté, di sàkku rek ñu libéré ko nag ci nu mu gën a gaawee. Ne nañ nag libération sans condition la ñuy laaj ngir Bah Diakhaté mën a delluwaat ca kër ga. Ci mbir mu nu mel, Alliance pour la République nag ma ngi cay woo jigéen ña, xale ya, mag ñi, ndaw ñi yépp rek ñu daal di génn nag ngir jàmm dellusiwaat ci biir réew mi ak lii di justice. Bu ko defee rek ñu mën a wéyal seen combat, ñu libéré ci nu mu gën a gaawee kii di Bah Diakhaté. Ba tey rek ne nañ nag yëf yi bu amul daal dinañu baare yoon bi, tagga témbe lépp loo xamante ne rek dem la ak dikk, ndax nag ci réewu liberté la ñu nekk ak démocratie. Ci ab note, Macky Sall ak CE ñu ngay CIE ñu ngay fàttali rek ne Bah Diakhaté moom ci jëmi boppam rek ci ab live nag la yëkkatee ay kaddu rek wax ko kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom moo nekk njiital Pastef, mi nga xamante ne rek waxoon na ne dina criminaliser li di homosexualité. Ci mbir mu nu mel nag, kii di Bah Diakhaté, ginnaaw fàttali bi nga xamante ne doon na ko fàttali, ndax moom ci jëmmi boppam rek moo woote woon nag ab conférence fi nga xamante ne moom mooy ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ñeel li nga xamante ne rek moom mooy wàllu foncier ak cas vice président bi nag, sanction bi nga xamante ne daal dina koy def, mu nekk point de vue boo xamante ne rek jëf yiñ ca évoqué ak li nga xamante ne rek moom moo ci daal di am dara wanewul la rek daf koy daal di offensé wala mu tuutal ko, rawatina nag mu joxe xibaar yoo xamante ne dara wérul ca. Di kàddu yi waa APR. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.